Ñaa tamit. Waaw, ñu ngi lay nuyu bu baax. Waa léegi kon mën nañ njëkk ci kaw tribune bi, Abdou, Thierno, Simon, ñu waxtaanee ko rek. Actualité bi lu mu wax rek.
Ñu sirip ko rek.
Ah.
Ñu njar ko rek.
Ñu njar ko rek. Ñu njar ko rek.
Cardiaque.
Ah.
Ma ne ku jege waa Pastef nga jox leen suukar ñu macc.
Man nee naa leen ñii bu ñu bokkee plateau te mu am ay AVC wala ay mort d'homme, parce que démb gis naa gars yi ni ñu doon xatraayoo ci réseaux sociaux yi. Ñii di kontaan, ñii di yuuxu.
Sama waa ji ndam ak ci gàcce gi. Waaye dem moom gars yi bëri nañu rus.
Bëri na gàcce. Ah, gars yi ñoom kontaan nañ si niñ def Abdou Karim Sall ak Thierno de. Nee nañ waa ji ndekete moo mën.
Kon dañoo timboo.
Kon bëri bi dañoo tibboo.
Dañoo timboo.
Tribune yéene kaay, premier ministre bi ba mu demee démb sa Assemblée nationale, daanaka nag jokkalante la, jokko maajoor jokkalee lañ fa gis démb.
Teesante.
Ah.
Jikkoom la.
Ah, jikkoom la. Jokko maajoor jokkalee si Simon nee na ma teesante.
Teesante.
Abdou nee na ma jikkoom la. Ñu ko doon xaar mu dikk ci jàmbatu askan wi, wax jafe-jafe yi nga xam ne askan wi ñu ngi koy dund, ndax réew mi yaram ak màggat la, foo laal day metti, cin luy baax la, amul ruq bu sedd, mbàccum gerte la. Syndicaliste yi fu si nekk ñu ngi yëngoo boor bi ne. Ñu ne sans solution, le premier ministre demande aux Sénégalais d'accepter les sacrifices. Ousmane Sonko nee na leen fu mu nekk pexe amul. Sacrifice yi ñu teg na maase rek, ñu nañ ñëpp nañ nangu sacrifice yi. Ousmane Sonko lii la tegagum suñu loxo. Ñu ne déetawaay, Thierno Alassane Sall ne l'actuel régime est toujours dans une phase de tâtonnement, dañuy làmbatu. Thierno Alassane Sall nee na nguur gi fi nekk nii dañuy làmbatu, xamaguñu fi ñuy teg seen tànk, mais pourtant génne nañ solution, seen livre solution.
Livre solution ba.
Waaw.
Yaa ko da nga ko gis. Ah, am na lu am na lu ci waxoon de, Abdou, loo ci waxoon?
Problème la mujjee Problème la mujjee jur de. Solution bi.
Ah, Abdou nag, solution ak problème àndul de.
Ah, problème Dafa soppeeku.
Soit day nekk problème.
C'est des escroquerie politique. Escroquerie la.
Ñooñu.
Non, xam nga man dama jaaxal li mu doon wax démb yëpp. C'est aux antipodes du message véhiculé dans solution. Solution discours antisystémique la buy tekki bu mu jàmm, mais démb vous avez l'impression que c'est le directeur général du Fonds monétaire international qui parle.
Ah.
Xam nga li ma bëgg a wax, est-ce que mooy li nga xamante ne moom la FMI yàgg a bëgg ñoom Macky Sall def ko. Macky Sall bañ ci yenn yi.
Moom ne dañ ko nangu.
Loolu wax ne démb dañ koy def.
Da ko nangu.
10 at.
Waaw.
Ak ñaar Macky Sall di résister.
Oui. Loolu la ñëw rek.
Moom fukki weer mënu koo résister.
Même affaire agence li mu ciy wax.
Ah mais Abdou.
En 2019.
Thierno. Ousmane Sonko def na bilan 10 mois wam.
Waaw.
Yi mu fi defagum.
Bilaam.
Waaw.
Nee na li mu fi def
Waaw.
Bilaam.
ci 10 mois.
Waaw.
Gisul kenn ku ko fi def.
Waaw, li mu fi def. ci 10 mois, dëgg la, loolu dëgg la.
Si, dëgg la. Dëgg la.
Parce que wax waxeet yi ñu fi gis, mosuñ ko gis si ku falu bees.
Non,
ci 10 mois nga def ko.
Déedéet Mame Mbaye, ñun kaasu café 10 dërëm la woon.
Oui.
Moo ko yóbbu 100 francs.
Njëg yi li mu yokkoo.
Kaasu café.
Waaw.
Oui.
Waaw, mu dëgg de, café Touba
Dëgg Nomination yi ñuy gis, profil yi ñuy nommé tey ci yenn poste de responsabilité yi.
Waaw, loolu moom.
Sànq yaa ngi koy dégtal ay communiqué yoo xam ne nii ay ministre des affaires étrangères ñoo koy signé wala ay textes yi président de la République di lire, nga gis ay fautes yi mel ni mbàccum gerte.
Non, communiqué
Li fi def en 10 mois, mosuñ ko gis en 10 mois.
Communiqué.
Saaku ceeb bi Macky Sall di dem 18 000 la woon, ñu ne dafa seer. Actuellement 21 000 la su ma juumul.
Mi ngi ci 21 000.
Voilà.
Waaw, loolu mu liggéeyam la. Kii bu doon club yéen, bu doon Tëngéej FC ngeen ko jox.
Waaw.
Ligue 2 ngeen nekk heure bi.
Waaw.
Ligue 2.
Ah waaw. 18 nga ko fekk, yóbbu nga ko 21, 21, 21e ko nekk. 20e ko nekk da ngay wàcc.
Waaw, c'est la navétanisation, c'est la Abdou, mooy la navétanisation des ambitions.
Dem ngeen Ligue 2.
Ambition nawetaan lañ.
Ñu laaj ko fonds politique yi, yaa waxoon. Yaa waxoon ci fonds politique yi.
Voilà, oui.
Ne baaxul, dafa xaraam.
Waaw.
Nee na waxul loolu de, bu kenn soppi ay waxam.
Moo ko
Je n'ai jamais dit que les fonds politiques étaient xaraam.
Mais nag Wax ak waxtu dafa am.
Nee na bu kenn soppi ay waxam nag. Waaw.
Yenn saa yi nit day waxtu, ñu tegal ko haut-parleur ba waxtu yi la ñuy dégg, fekk du ay wax, ay waxtu la woon. Loolu dafay am tam
Waaye léegi moom dafay waxoon ne dafa xaraam.
Waaw.
Non, ma ne déggoo ma la, mën na am waxtu la.
Dama ne.
Ah.
Moom dane woon.
Xëy na waxtu dafa am waxtu yoo xam ne boo tegee haut-parleur nit ki da ngay xam buy waxtu li muy wax.
Moom dane woon. Dane woon caisse noire.
Moom moo Waaw.
Te politiciens yi tudde ko fonds politique wala fonds spéciaux.
Waaw.
Dafa xaraam.
Dafa xaraam.
Dañ ko war a supprimer. Sa portable boo ci duggee def supprimer, lu mu lay indil?
Waaw.
Dindi.
Dindi. Waxul modifier de.
Delete.
Waxul copier de. Supprimer.
Macha Allah.
Loolu la waxoon.
Gis nga Ousmane, genre Ousmane Sonko mooy genre maanaam jamono yonent bi.
Waaw.
Maanaam laaye yi ñëwoon, xam nga sàngara ñëwul rek araam définitivement. Daa am laaye ju ñëw ne lora ngi ci mais njariña ngi ci. Kalaasam gi ne ah, comme njariña ngi ci garaawut. Jeneen laaye ñëw ne bu leen jegeeti julli feeg yéen a ngi naan. Kalaasam gi ne ah, comme diggante gee ak fajar sore na. Suñ jullee gee rek naan.
Waaw.
Ñu
Laaye ju mujj ji nag moo ko war a représenté, moom mooy dafa xaraam, xaraam maanaam.
Baaxul.
Bu leen ko laalati, bu leen ko jegeeti.
Bul ko laal, bul ko jege.
Moom mu ñëw jaay ñu loolu, ñu ñëw mu naan non, c'est que c'est-à-dire am na lu mu annoncé étudiants yi nag.
Ah.
Nee na leen Côte d'Ivoire.
Waaw.
Ñun li ñuy fay bourse, Boo ko daggee trois fois, benn bi la Côte d'Ivoire di fay.
80 milliards.
Indirectement mu ngi leen di gëmloo ne wàññi bourse mën naa nekk.
Ah, mu ngi leen di junj.
Waaw, indirectement.
Ñaata la enseignant di Sénégal?
En 2025.
Yow, étudiants yi nga xam ne retard de bourse dañuy rey seen bopp.
Voilà, ñoom nañ def seen bopp ne Indirectement.
wàññee seen bourse dañuy dee.
Mame Mbaye, FMI waxoon, FMI moo ne Sénégal na wàññi tey doole ji muy defal askan bi. Loolu laa la wax.
Très bien.
Moom laa la expliqué nii, fi ñu jëm dafay métti de. Mais boo ngeen préparé.
Produit de première nécessité. Waaw.
Ku yebu condamné rek.
Ku yebo.
Condamné, condamné.
Te kam ngeen dafay génne mooy yoo xam ne Ay condamné yooyu gëj na am.
Jamonoy Senghor.
Macha Allah, Yàlla daf ko dimbale. Xam nga man li mu relevé léegi, nuance boobu man daf ma échappé. Effectivement, bi Sonko waxee Karim Xrum Xax caisse noire.
Waaw.
Xam nga après mën na prêter à confusion, mais moom moo précisé sa pensée.
Moo précisé yëpp.
Ay fonds politiques lañ koy tuddee.
Nee na politiciens yi fonds politique lañ koy
Très bien. Donc ça foofu amul excuse.
Fonds politique, waaw.
Mais Mame Mbaye, ñun bu ñu taxawee ci alalu réew mi, paa nga takk sa biir, ma takk sama biir. Xoolal, fonds commun boo ko dindee, dindi fonds politique yi, boo ko delloo ci askan bi, jërut sax ngay seereloo kenn ceinture, doo wàññi benn salaire.
Non, xam nga sax.
Yooyu boo ko dindee
Boo ko dindee rek delloo ko ci askan bi, ni ñu ko doon waxee, soxlawul laal salaire u kenn wala di laal bourse jàmbur.
Mais bu ñu ko déggee mooy kenn du ko laal.
Te dama bëgg nag Sénégalais yëpp poser question politiciens yi: fonds politique lu muy jariñ, njariñ ñi nañ ñu ko wax quoi.
Am na sax, am na sax.
Waaw, maanaam dañ ñu war a expliquer ci mesure de transparence.
Xam nga, pour ne pas être démagogue, état dafay def ay opérations secrètes.
Waaw.
Tey ma jox la benn exemple. War nañ mën a fay benn espion.
Waaw.
Mais xam nga boo koy fay lépp xaalis bu état di génne dafay jar assemblée, dañ koy tracé ak loolu. Xam nga.
D'accord.
Mais bu dee fekkante xam nga rëbb du yor jóolóoli. Bu fekkante ne espion bi ngay fay, da nga naan kii laay fay. Mais xam nañ ne Loolu jaratu.
Ñëpp dinañ xam ne moom. Mais ci suuf.
Mais doyul ci président.
Xaaral, bu dul loolu.
Doyul ci président.
Tey mën a am benn kilifa gu mag boo xam ne ordonnance am président mën na ko gàddu tey.
Waaw, président.
Xam nga ko ñu xam ne kilifa gi dafa feebar. Parce que nit ki tekk na ci loo xam ne Sénégal bu ñu xamee jàngoroom am na foo xam ne sax baaxul.
Mais loolu benn kees doy na si.
Benn kees doy na ci bu président.
Boo amee.
Non, si Senghor.
Président bi yoree kees.
Kees gi ay 600 millions la woon.
Premier ministre yor kees.
Ay 80 millions la woon ci Senghor. Après mu ñëw 600 millions ci Abdou Diouf. Après Abdoulaye Wade yokk ko. C'est-à-dire que day.
Léegi mi ngi ci ñaata milliards?
Moo bëri.
Ñaata milliards la nekk tey?
Sénégal dañ ko war a wàññi.
Ko war a wàññi kay.
Mais surtout ñu encadré ko.
Waaw.
Mais tam pour ne pas Dafa bëri.
11 milliards, 11 milliards.
Et puis kees yi dañoo bëri. Président dafay assemblée dafay.
Kees keesaan yi ñoo bëri.
Kees keesaan.
Kees keesaan yi.
Waaw, daa am ay kees ak ay kees keesaan.
Kees keesaan yi moo bari. Très bien. Mi ngi Libération daal na si dikk naa delluwaat léegi ci Tribune. Nee na le vol des deniers publics, c'est fini. Nous ne pensons pas au prochain mandat mais à la prochaine génération. Nee na ñii nga foog ne ñun mandat mooy tax ñuy wax ni wala ñuy defee nii, nañu toog te xam ne ñun génération yi di ñëw la ñuy liggéeyal. Ce qu'on a fait en 10 mois, moo ko wax. Aucun autre régime ne l'a réussi en si peu de temps. Ñoom li ñu def ñoom 10 mois yi ñu fi toog rek, daanaka amul benn nguur bu fi toog boo xam ne ni réussir na ko. Ñoom li ñu fi jot a liggéey ci 10 mois yii, nee nañ amul benn nguur bu fi toog bu nga xam ne def na ko.
Lan la ci lim ci liñ liggéey ñoom?
Jotagul lim de.
Ah.
Tous les biens immobiliers et fonciers de l'État seront restitués au peuple. Waaw. Il y aura une seconde phase de mesures de réduction du coût, ndax jot nañu wàññi dund gi ba pare, nee nañ dinañ wàññiwaat. Sonko
Wàññiwaat, wàññi wuñu woon moom bay wàññiwaat.
Ah, bi njëkkee toog dañ ne salaamaaleykum.
Mais bi ñu njëkkee wàññi, xam nga poids bi lañu wàññi, poids mburu bi lañu wàññi.
mburu.
Xaar xaar rek, xam nga bi ñu njëkkee wàññi poids mburu bi lañu wàññi. Maadu kon dañuy wàññiwaat poids mburu mi, sama mbokk njaay ni kon fu ñu jëm.
Déedéet, njëkki lañ wax. Réduction du coût de la vie.
Waaw, loolu laa la wax, ma ne waaw Mame Mbaye.
Xëy na woyofal dana woyof.
Mame Mbaye, mënoo wàññi dund di yokk essence. Essence mooy transporter dund bi tam.
Waaw, loolu
Ñii ay wax rek lañ ñuy tuur fi mu ne nii.
Te wax du feesal mbuus.
Dëgg-dëgg.
Daanulu bascule ay wax.
Ma xoolaat beneen, xëj na foofu moom dina fa wax lu dëgër. Walf Quotidien daal di dikk. Nous ne sommes pas dans l'austérité. L'État ne peut pas donner ce qu'il n'a pas aux syndicats. Parce que bu leen fàtte ne kon jàpp nañu daat ngir waxtaan ak syndicalistes yi yeex.
Waaye teel na leen a wax moom ne ñoom.
Ndaje mi moom.
Ndaje mi jaratu ko. Ndaje mi jaratu ko, jaratu ko.
Conclusion bi teel na génn. Bu fekkee da ngay dem te moom dee na leen wax ne.
Wax na la li xew.
Li ñu mën la ñuy def, li ñu mënul duñ ko def.
Waaw, mais man benn question laa bëggoon député posé ko, posé wuñ ko. Rapport Cour des comptes bi page 26.
Waaw.
Dafa ne Sonko ñii fekk nañ fi 278 milliards, mais alors que ana xaalis boobu nag?
278 milliards.
Waaw, ana xaalis bi?
Xanaa député yi dem posé ñu ko lool.
Ah. Jaaxal na ma de.
Ku signé rapport bi?
Ah.
Ku signé rapport bi?
Xama ko.
Comme nee na bu fiable la kay, na génne suñu xaalis rek ñu xam fu mu la ko dugal.
Ousmane Sonko appel à un sursaut. Daanaka nag na askan wi yëpp dugal seen loxo ci mbir mi.
Xàccindoo dóorandoo, moom loolu la woote, moom Ousmane Sonko. Fii réew mi toll, nee na loolu la laaj.
Ay way.
Joxante loxo. Xàccindoo dóorandoo mu nekk sénégalais.
Mais il est très politique nag Sonko. Man dama ko simil chapeau, Mame Mbaye. Sonko est très politique.
Ah.
Waaw, il est très politique. Parce que gis nga feemu politiciens yi mag yëpp am na ko quand même.
Mbaa.
Xam na ne fi mu jëm nii jamono la yoo xam ne ay promesses am mënu ko accomplir. Bon, dafay mel ni ku xaw a kii quoi, raglu. Mais ci biir yaa may dégg, gis nga mooy li Napoléon doon wax: il faut savoir quand sortir de la peau du lion pour entrer dans celle du mouton. Politicien bu waree tàngal.
Da ngaa dégg français nag.
Bu waree, non, bu waree
Yow gars yi war na ñëw nga jël cours ci yow de.
Il a été très politique et puis fexe na ba li mu bëggoon ñu appliquer ko. Mooy li FMI bëggoon.
Waaw.
Fi mu def gymnastique bi ñu def yëpp, rapport Cour des comptes ñëw wax ni yëpp, finalité bi xam nga mooy lan? Dëkk bi dina mel ni cin luy bax, du am benn ruq bu sedd.
Fexe baax.
Léegi nag xam na ne foofu lañ jëm, moo tax muy ubbi benn buntu dialogue pour dégager responsabilité am après.
Waaw, jël yëpp ne parce que dégg nga Ayib dafe ne ko lan ngay xaar ci sénégalais yi, ma ne ko yow bukki yàppatul bay bay di ko yàpp. Yow ñun sénégalais yi di xaar ci yow solution, léegi au contraire. Moo tax man la c'est du escroquerie politique. Ñun ñoo doon xaar solution, léegi Ayib dafe ne ko moom lan lay xaar ci ñun? Man moom bul xaar ci man dara.
Moom nee na sénégalais yi ngeen sacrifié wu nag.
Waaw, léegi moom loolu lay xaar ci ñoom.
Waaw.
Léegi alors que moom ban solution la war a indi?
Ah, moom amagu solution, mooy sacrifice bi rek. Mooy ñoom Abdou Nguer dugal seen loxo.
Yàlla na Yàlla yërëm Sénégal.
Gën a métti si yéen.
Yàlla na Yàlla yërëm Sénégal.
Mbaadu.
Waaw, moom dialogue bi conclure na pare, waaye jàngalekat yi, xam nga lu ma leen di wax, ñu may dégg. Ci télé laay waxee, ñoom ñëpp di ma dégg. Nañ def ni mu defoon moom mii.
Moo di?
Impôt et domaine. Ba ñuy grève ñoom dañoo bàyyi ba côté décembre nga xam ne ci la ñuy dajale xéewali réew mi. Ñu dóor ko benn dóor lañ dóorandoo état bi. Ci lañ amee seen i fonds commun.
En 2008.
Am ci seen i 2008, am ci seen i.
Jiitu na loolu sax.
Waaw, am ci lañ yokkal, dañ leen a yokkal loolu.
Si fii nii terrain yi kii nii. Seen kër yu bëri ñu leen jox nii tey ci Dakar.
Yooyu yëpp ci la bokk.
Yooyu yëpp.
Non, xaaral, c'est très important.
Ci lañ rek
li muy wax. En 2008 may njaayam suuf sa bi muy neex ak seen doom suuf sa.
Waaw.
Lañ yëngal seen grève bu mag a mag a mag, Sonko moo ko jiite. Après nga gis inspecteur impôt yi bëri ñu commencé leen jox ci terrain yi.
Waaw kay, léegi xam nga ñoom seen problème déggatoo ko. 2008 ba léegi man déggaatuma waa impôt Yëngatu.
benn problème.
Parce que benn dóor la woon.
Ah, par contre fonds commun yi dañ koy yokkee. Fonds commun yi dañ koy yokk après.
Benn dóor
dañ leen a yokkal. Léegi xoolal, jàngalekat yi bu ñu bëggee réglé wu, nañ dajale tous les problèmes, fëgg dossiers yu màgget yeeg yëpp ak même santé bi. Teg ko ci table gi, def ko benn dóor bu examen yu jub see ñu réglé problème bi yëpp, wax ci jeex.
Day sacrifier suñu doom yi nag.
Benn dóor la.
Suñu doom
ñii seen grève boobu da ngay laaj économiste yi ñaata lañ ci pertoon ci milliards yi.
Ci moment boobu,
ci moment boobu.
Kii Madiambal Diagne bind na benn article.
Waaw.
Mën naa ko génneel après. Mu wax à peu près ñaata lañ perte ci grève 2008.
Waaw, ñaata lañ ci perte, benn dóor la woon. Parce que ñii dañu waxoon suñu ñëwee, lu waaye doon dund mu neex day gën a neex.
Waaw, solution.
Lu waaye dund mu naqari day dañ. Nee nañ kenn dootul wasin ci kaw sareet. Ñoo ko wax de. Nee na kenn dootul pare jàng, dootoo dem liggéey, fii ngay toog Sénégal liggéey.
Xale yi dootuñ jël gaal.
Ñoo ko waxoon. Ñoom ba ñëwee ba tey nag loolu gisuma ñuy def ci dara. Au contraire que dañuy jël xale yi di leen yóbbu ay Qatar ak ay Chine ak ay fu ne.
Nee nañ ay scandale am na ci projet BRT bi. ANIDA, ANPEJ, PUMA, PUDC, les marchés de l'OFOR, OLAC ak SONES, waaye loolu yëpp duñ bàyyi mu jàll la. Ay scandale yi nga xam ne yëpp lim nañu ko, nee na bee boo ñu waajal. Donc dañ ko lijjanti. Ousmane Sonko solution bi mu joxe, fusion lay def ci yenn agence yi, supprimer yenn yi, geler yenn yi.
Mais tant que lijjantiwul kaaw Moustapha Diop ak Tabaski Ngom nag, waru fi wax dara am. Parce que kaa bu doy waar la.
Waaw, kaa la nag.
Kaa la de. Xale bu jigéen bi porté na plainte Moustapha. Nañ leen àttee ñu xool.
Moustapha Diop moom doon nañ jéem a jéem ñoon dindi.
Jéemu ci dara. Ñoom kay dañ ne pat sabaru muuma.
Ah ok, dañ bàyyi noonu ñu seet.
Dañ ne pat rek.
Sabaru
dañ cee maanu.
Muuma.
Sabaru muuma.
Waaw.
Kon dañ cee maanu fu mu nekk.
Kenn xamul, comprendre affaire yi.
Te Tabaski ngi toog ba léegi.
Tabaski nga kaso ba. Moustapha ngi di défilé. Alors que yaa ngi topp Farba di junju ñeneen di junju.
Ah, gis nañ fi kaawu Lat Diop de ka porté plainte génn.
Moom jeex na. Tabaski mi porté plainte ngi nii. Moustapha ngi nii. Lii Sénégal. Li ñuy door sax ñëwagul.
Déet waay Abdou, bul wax loolu. Te li ñuy dund nii nga ne am na leneen war a def.
Li fi Macky Sall bàyyoon jeexagul moo tax.
Ah.
Bu ñu yëkkatee subvention yi lañ koy wax xaw Foofu nag la lay li ñuy doog a dund véri ñun.
taatu waxande yeex yooyu. Buñ fëggee yëpp.
Régime Sonko Diomaye dundaguñ ko de.
Ñu ne desitu Macky Sall la ñuy
Desitu Macky Sall moo des ba léegi. Lii ñi ngay amant ko si néew xam leen ne Macky ko fi bàyyi woon.
Kon de Abdou, est-ce que li Sénégal li ngay wax ni Sénégal ñu ngi koy.
FMI li mu waxoon Macky Sall mu bañ, ñoom buñ ko xasee nangu rek Macky moom jeexal na. Neexaayam dem na.
Xam nga FMI lu ko mën a yombal liggéeyam, Mame Mbaye, ma wax la ko. Xam nga daf ñu lebal, dafa ñu war a jox 1,8 milliard de dollars. Loolu ñu xaatim ko ci jamonoy Macky Sall. Mu jot a avance. Léegi bu fekkente ne waxu Ousmane Sonko yi li mu waxoon noonu ci aéroport bi ak yooyu noonu, est-ce que comprendre nga ne effectivement Sénégal bi ñu koy lebal kon xaalis bi ay chiffres faux la.
Bu neexee FMI mu ne kon delloo ma sama xaalis. Parce que FMI xamul Macky ak Sonko, état la xam.
État la xam.
Léegi nag bu ko defee mu ne ko mu ñoom Sonko mun nañ ko ne ah, est-ce que jamono yi mën nañ la fay? Mu ne kon subvention yi yëkkati leen ko.
Yëkkati leen.
Maam FMI mën nañu chantage. Pourtant wax naa la ko fii Mame Mbaye ba polémique boobu di am. Ne la waxam yi mën na yóbboo tey ñu chantage Sénégal.
Tooxi doon na kay.
Waaw.
Yu rëy.
Waaw.
Le peuple ne démb fee nga xam ne mooy Assemblée nationale, grand théâtre la woon, théâtre moo fa amoon, cinéma la woon sa Soweto. Daanaka opposition parlementaire dañ leen doon yuuxoo, ñii di leen xas, daanaka mënuñu leen way may sax fu ñu waxee ba ñu dégg. Waaye nag loolu ñoom ñoo ko fi njëkkee woon de Assemblée nationale, loolu yàgg na fa. Yuuxoo gi yàgg na fa de.
Mais ana rupture?
Ah.
Rupture.
Waaw, dañu jaayoon rupture nag, dañu jaayoon rupture de. Le public nee na le dialogue de Diomaye court-circuité, parce que nag dialogue boo xam ne ñu ngi fay dem te déjà wax nañ la nga xam ne Moo fay xew.
fay xew.
Le Public quotidien nee na waa léegi jikko ak borom pax sachez le naturel, il revient toujours au galop. Nee na ani kan moo war a mën a taxaw xamal Ousmane Sonko ne que nekkatoo ci opposition bi, yaa ngi ci nguur, parce que doxalin opposant lay doxale ba léegi mi ngi nii. Ndax nag ku ko critiquer lay bañ, daf ko allergie. Yéen kaay bay wax le PM s'emporte face aux pertinentes interpellations d'Abdou Karim Sall. Dana koo laaj, au lieu mu tontu ko, Mu koy xas.
mu koy xas.
Mi ngi sommant donc son collègue de se taire ou d'être évacué. Loolu El Malick Ndiaye moom moo ko def. Moo jiite Assemblée nationale, mooy dicté ay loi. Yéene kaay bi ne jot na nag Ousmane Sonko ñu xamal ko ne nekkatoo opposition, yaa téye nguur gi. Jamono joojee ki nga xam ne moom mooy El Hadji Amath Thiam tontu na ki nga xam ne moom mooy ex procureur ba. Aliou Ndao. Ndax nag nee na ko yow nga nekkoon procureur ba noppi ñu lay gis ngay waxee ni ngay waxee ni ci mbiri Farba Ngom, neexul ba neex, dafa mel ni da nga xotti sa war ma yow. Kàddu yi nga yëkkati nii waru la. Lu Dakar waa daal di ñu si coowal ASER. Le parquet et le siège donc en désaccord. L'avocat général s'est rangé du côté de AE Sénégal. Il n'y a aucune urgence ni de nouvelles éléments. AE Sénégal n'a pas dit son dernier mot. Scandale présumé ASER, suspension de la décision de l'ARCOP par la Cour suprême. Kon coowal ASER gi ba léegi mi ngi. Très bien. Loolu tam war nañ ko lijjanti de, xëñ na ci kii bi la bokk ci bilan wu 10 mois yi. Réew mi quotidien daal ah.
10 mois yi kay lu ne xew na fi.
Lu nekk xew na.
Lu ne xew na ci 10 weer yi.
Le PM cogne Thierno Alassane Sall, recadre Abdou Karim Sall vers une fusion et suppression des agences. Aïssata Tall Sall démb teewu ca de.
Mais Mame Mbaye.
Waaw.
Nee woon na Thierno ku diiñ la.
Waaw.
Waaw.
Démb nag moo ko ko.
Ay waxam la de. Nee woon na Thierno ku diiñ la, ku bëgg réew mi la, ndax lii mu bañal Macky Sall, bu Macky Sall xamoon ne Thierno ku jubul, yóbbu na ko ci yoon.
Ah.
Démb moo ne waatoon Thierno yow musoo.
Xam nga fu mu ko waxee.
Man na damaa jommi man.
Xam nga fu mu ko waxee, Mame Mbaye?
Jaaxalul Yàlla mais jaaxal.
Mame Mbaye, xam nga fu mu ko waxee?
Waaw.
Mooy jour bi Thierno Alassane di lancé mouvement bi, République des valeurs.
Maa la ko wax.
Jour bi mu koy lancé la ko doon waxee loolu.
Si la ko waxal.
Moom
Nee na non, am na leen lu ma sax nee na ci benn débat am na benn nit bu doon demal Pastef. Dafa mel ni ni mu koy waxee daal mooy après bul attaquer le ministre de l'énergie Thierno boobu mi ci gouvernement.
En tout cas daal Thierno moom.
Waaw.
Tagg na ko.
Waaw.
Gërëm ko. Sant ko. Ndokkeel ko ca jamono yooyu. Waaye ci jamono yii, Thierno daa Ca yee temps.
Ah, loolu si yee temps la. Waaye ci yii temps.
Thierno baaxut.
Critique yéen kaay ne wàllum fu ñu jëm xëñ na nag mooy wàññite dundu gi. En tout cas acte deux la woote. Ci dund gi nga xam ne warees nañu ko wàññi, moom Ousmane Sonko moo ñu jox boobu lépp xibaar. Askan waa ngi xippi seen i gët di xool, rawatina njóobeen yi. Les fortes annonces d'Ousmane Sonko, Le Soleil yéen kaay foofu la génne démb ci séance bi nga xam ne question d'actualité. Premier ministre nag dina xam ne nag fan dinañ fusionner yenn agence yi, waaye it Ousmane Sonko nee na nous ne sommes pas dans la mise en œuvre d'un plan d'austérité. Les menaces, kàddu yi xupp yu nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati na ko démb ci L'info yéenekaay. Rapport Cour des comptes bi, reddition des comptes, am na lu mu ca wax. Les menaces de Sonko à Macky et compagnie. En tout cas mu ngi leen ni dànqaafu, les comptes seront faits si vous avez le courage de continuer à polémiquer. Nee nag bu fekkee nag da ngeen di mën a yem rek si njekk la président Macky Sall waxoon. Si njekk ñu déggoo, nekkul si njekk ngeen continuer seen wax ji ñu yolli dossier yi.
Acca.
Mi ngi mooy wax.
Mais fausse déclaration lu ci yoon wax?
Wax lu loo xam ne ni amul.
Maanaam dem ci magistrat déclarer fa loo xam ne du dëgg.
C'est que lii déclaration bi.
Ñoom ñi dañoo dem ca Cour des comptes ne ko ñun de 173 milliards lañ fi fekk, alors que cour bi nee na 278 milliards lañ fi fekk.
Ah, loolu tam nguur loolu nag yoon am na lu mu ci war na ci wax.
Ousmane Diagne kay loolu la ñu war a ñun suñu xaalis bi man fan la jëm.
Médiation pénale duñ ci d'accord ah. Duñ ci d'accord ah.
Ay boo leen noppee ñu noppi.
Non, gisee ci suuf nii. Non, médiation pénale. Yaa ma dégg.
Kenn du ko nangu.
Kenn du ko nangu. Xaalis Sénégal bu ñu sàcc dañ ko war a génn.
ku ko jël bu Leeree na ñëw.
Parce que Mambay, ñu bëri ci waa APR dañoo dem ànd ak Pastef.
Waaw.
Yàgg naa la ko wax, gis nga enquête yi warut a doon ngasum armée la di gas di sulli ay néew ba si yàgg, sulli say néew yi bopp téye sa pel.
Dëgg dëgg.
Waaw, bu ñuy sulli ay néew, néew yëpp lañuy sulli.
Na ñëw rek ñu leer.
Waaw.
Na leer.
Léppay leer.
Transparence.
Transparence.
Kuy fay tamit ñu xam ne diw mi moo jëloon, fay na, baal nañ ko.
Ah, mais CREI fu mu mujj du ci polémique. Mimi Touré nekkoon na ministre de la Justice di warante ak waa APR, ñoom Seydou Gueye ak ñooñu. Ba tey dañoo xam fu suñu xaalis.
Te rapport IGE tuddal, dafa mel ni tuddaloon na Mimi Touré, tuddaloon na laa wax nag.
Wóoruñu.
Tuddaloon na ko 2 milliards. Nañ ko xool ba xam dëgg la am du dëgg.
Doy na waar de.
Amul médiation de fii, léppay war a leer.
Mi ngi vers une deuxième phase de réduction, mooy wàññi teg dundu gi. Sud Quotidien foofu la dikk, waaye it réchauffement du front social, le gouvernement réaffirme sa disponibilité pour un dialogue social daanaka sincère et franc. Waxtaan gu dëggu moom la wootee le 27 février. Ousmane Sonko
Impôt sur revenu mooy lan? Yéen ñi dégg tubaab.
Impôt sur
revenu.
Revenu. Thierno, expliqué.
Non, comme yow tey ba da nga yor sa entreprise.
Waaw.
Yow liggéey nga ba pare.
Waaw.
Léegi dafa am impôt bénéfice bi ngay am noonu, revenu bi.
Waaw.
Après dañ ciy génn impôt.
Waaw.
Yaa ngi dégg, sa salaire tamit, yow salaire bi. Xam nga loolu dafa am impôt bu ciy génne salaire bi.
Waaw, ministre bi ne dañ koy indiwaat.
Waaw.
Nga ne?
Ah.
Ministre bi.
Waaw.
Tekk bi ñuy lan?
Mooy mu ne kii nu sax borom plan Abdourahmane ki ci des damay fa Al Amin Lo.
Al Amin Lo, waaw.
Nee na boobu tamit dañuy fexe mu ñëwaat.
Waaw.
Liñ daan dagg si nit ñi.
Maa waaw, moom loolu nga xam ne Macky Sall da ko teggi woon.
rétablir ko, waaw. Waaw, teggi woon na ko. Après bi Macky ñëwee, ñu def code général des impôts bu bees.
Waaw.
En 2013. Effectivement amoon na ay kii ñu def.
Waaw.
Pour faciliter gars yi.
Pour facile. Léegi nag nee na yooyu faaw ñu indiwaat ko ndax dëkk bi amul xaalis.
Ah, dañuy dajale ba léegi.
Kon nag Waaw, maanaam borom salaire yi waaj leen.
Waaw, si si.
Man loolu wàññi salaire systématique la.
Xam naa foofu
Dañ koy tuddee impôt, mais noonu lañ koy roccee.
Foofu lañ ko bëgg a jaare.
Foofu la. Nañ ko jaa bàyyi seen jàngalekat yi nag, moom nee nañ ñoom waxuñu sax wàññi, mais lañ waxante woon na ñëw. Kon kooku moom waxuñu wàññi ñoom.
Macha Allah.
Looy wax Yacine Fall nga ne?
Sama bàjjen Yacine, ministre des affaires étrangères tam, xam nga di signé texte bu bëri nii ay faute, xam nga lii te et puis dafa récurrent la concernant ay textes yu bëri, ministre des affaires étrangères qui est censé porter l'image de marque du Sénégal à l'étranger, xam nga texte yi bëri faute. Et même li ma jaaxal, le président de la République Diomaye Faye, keroog gis naa texte boo xam ne nii, ah, mooy bi premier ministre Espagne bi di ñëw, mais lu mu dee dee man compté naa ci lu ëpp 10 fautes man kese.
Ci lii nii.
Parce que non, texte président de la République.
Bu président de la
Bu président de la République citizen li barki démb texte bu mu bind. Ci polémique gu kii wu Diomaye bi noonu.
Cellule de communication bi.
Waaw, texte yoo xam ne bëri faute. Léegi c'est récurrent ci nguuru Senghor.
Dañoo jàngoon Seen jàng sori.
Vraiment, xam nga texte li muy wane mooy respect bu ñu am ci institution parfois. Du question déggum tubaab wala complexe wala yooyu. Senghor en 1975 dafa génne benn texte boo xam ne pour respect régulier. Assemblée nationale, N bi doo am majuscule. Bu dee pur sa dëgg nga. Question d'actualité, actualité avec estam.
Actualité.
Et puis xoolal syntaxe bi ak grammaticalité yi. Tubaab bi jaxasoo, vraiment c'est indigne de l'image de marque de la République du Sénégal. Lii nañ ko rectifier quoi. Suñu bàjjen lañ moo tax mënuñ ci sori, xam nga.
Yacine Badji.
Waaw. Vraiment, waaw. Mais suñu mag la, mag la quoi ci réew mi tam.
Mag day dem toog place mag.
Waaw, mais ñu jox ko cër rek comme mag la, xam nga. Mais tamit nag lii war nañ ko rectifier parce que dafa récurrent.
Abdou nee na
Jàngkat yaa ngi fi, est-ce que jàngkat yi nekk ci administration bi ñoo koy bind, Mambay?
Kon moom rek moom moo fi mën a moom rek appel à la candidature.
Question boobu lañ war a poser. Non, un ministre, Mambay, Mambay.
moo jàll.